Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñëwaat nañu ci niñ ko daan defee ci jamono ju nekk bu ñu tolloo ci waxtu wi nga xam ne ñoo ngi waajal gàmmo. Nga xam ne kenn ku nekk ci kuréel yi lislaam yi day jóg di indi ay dalail, ñii di saxal, ñii di buddi, ñii ne gàmmo sunna la, budul sunna su Muhammad digle ci làmmiñ it daana def lu ko niru. Ñii ne gàmmo sunna la ndax du yonent bi dong moo sañe sunnaal, waaye man sanna sunnatan hasanatan ak sunnatan sayyi'a moo la xamal ne ni keneen kudul Muhammad dina sunnaal, ndax bu keneen dowutoon sunnaal kudul Muhammad du wax man sanna sunnatan hasana ak man sanna sunnatan sayyi'a. Ñooñu loolu moo di seenu lay. Ñii ne ñoom yonent bi mësta woote di def gàmmo ci ab juddoom ak i jaar-jaaram ak i mbiram, kon bu fi jógee ñu def ko ginnaawam bidaa la. Waaye ndax mas nañoo gis benn yonent boo xam ne defal na gàmmo boppam? Yonent yi ni toppalantee, Aadama moom Yàllaa ko gàmmool, Yàllaa ko gàmmool, nettali ko ay mbiram, ab tàmbale kaayam ak i jaar-jaaram. Waaye nag yonent yi ci des, yonent bu nekk da ngay gàmmool yonent ba jiitu wax ay mbiram. Ndax dinaa wax leen mooy gàmmo man pour ngeen xam li wolof jublu ci gàmmo baat bi. Li nga xam ne mooy cosaanal gàmmo mooy gàmmaloo. Gàmmaloo mi ngi jël ci baatub gàmmale. Gàmmale mi ngi jëm ci baatub yemale. Yemale mooy loo xam ne boo ko tegee ci balance, lii day xëcc jëm nii, lii xëcc jëm nii, dara du xëcc sa moroom, ñu yem ca kepp. Loolu moo di gàmmale, moo di màndaxe, moo di yemale. Gàmmoo nag moo di yemoo ci baatu wolof. Yemoo moo di gàmmoo. Loolu moo tax may wax ne cekkeen bi ak njaween bi samay gàmmoo lañu. Seen yëf maag ñooma ca yem su ma demee jël. Ñoom it samay yëf maag ñooma ca yem buñ dikkee jël. Su ma fekkee Xaadim, Siñ Jàll Xaadim Sekk ci sama naaf mu sàcc pétem, dama ko naan mbëppal gaaw ñu lekk, waaye duma ko ne lu tax nga jël ko, ndax dañ caa gàmmoo, dañ caa yemoo. Su ma fekkee maam it ci naafab gerteem ma taal fee di pétem, danaan mbëppal gaaw balaa xam ñu bokk yëy, waaye du wax ne lu tax nga taal sama nga lakk ci sama naaf bi, ndax dañu caa gàmmoo, maanaam dañ caa yem. Dem na ba ci li ma neex ak li ma naqari. Li nga xam ne bu ma ko Cheikh Diop waxoon ma fa bu di xeex ak moom mbaa mooy xuloo ak moom, bu ma ko Xaadim Sekk Jaal waxee damay ree ba tëdd, ndax dama ko naan ñoo ci yemoo, maanaam dañ cee gàmmoo. Man nga ma ko wax, man it mën naa la ko wax, loolu mayante nañ ko ñun ñaar. Noonu laa koy defee ci cekkeen bi, noonu laa koy defee ca njaween ba. Loolu moo tax ñu ne nit diw aw gàmmoom la. Man ngaa ñëw, man na maa ñëw fekk ab cekkeen wala ab njaween muy xaati goñ ci lenn ne dinaa ko def te mu ci dara. Ñëpp wax mu ne dana ko def. Ngeen bi dikk rek ñu ko toppal fële, doo ko fi defee, ay asi nañ dem, jeex na. Ñu ne lii kenn waroon naa gaaw, gàmmoo waa ñëw di gàmmoo bu dikkee moom lu mu ko fekkee mën na koo jël, même bu ko fekkee ci mer de nangu mer ma def ko mbégte, lu bu ko fekkee ci lu mu nar mën na koo jëlee ci la mu nar. Loolu moo di aw gàmmo, moo di gàmmoo, moo di yem ci lépp, bokk ci nekk benn. Sama yëf di sa yëf, say yëf di sama yëf, lu la neex neex ma, lu la neex, lu ma neex neex la. Bu ma la saagaa sax dalay neex, su ma ne yaa bëgg lekk dalay neex, yàlla na nga dee dalay neex, sa biit bu rëy bi dalay neex, sa ndong gu jolte gi dalay neex, lu ma la wax rek dalay neex, ndax yow itam dañoo gàmmoo, loo ma wax daf may neex. Loolu mooy baatu gàmmoo ci olof. Léegi nag lan moo indi gàmmoo ginnaaw ba mu jógee ci yemoo? Ca sunu maam yu njëkk ya dafa amoon ay loi yu ñuy doxal yoo xam ne ñoom lañ ca jublu Mooy xejoo ante. Ci jamonoy Firawna, bu nit dikkaa ci ab dëkk indiwaale soxnaam, Firawna da ko naan: il faut nga xejoo ma, il faut nga nangul ma ne maa la supérieur, maa la ilif, te leen rek ay tax nga nangul ma ko mooy danga ma jox sa jabar ma yóbbu sama kër. Moo xam nag lu ma koy doyee, waaye daal dinaa ko yóbbu sama kër waxtu sàngam ba waxtu ba weer sàngam, te doo ci am ak labbatal, doo ci am ay loolee naqari, ma delloo si la ko. Te góor nag kum nangoo jox soxnaam mu yóbbu, ba saay ko neexee delloo si, dootu ko bañal dara. Loolu wulli xolab gan gi ba mu nangul buur bi moo tax Firawna ñoom daa ko def. Ku ñëw doon gan yor sa jabar daal, ñu ne da nga ko yóbbul buur, ba saa yu neexee buur bu delloo si la ko. Xam nga ku la xas a jox jabaram bàyyee la ko te amu ci lu muy bëgg ak lu muy bañ, su toogee ba loola jàll, loo ko sant du ko bañ, loo ko tere dana ko bàyyi. Ngir wulli xolab doomi aadama, ngir nangu mu ilif ko, moo daan tax mu jël la mu gën a bëgg te xëjalu ca kenn, mu ne ko danga ma ko jox ba saa yi ma soobee ma delloo la ko. Benn ngo loolu nag yëmul woon ci faraa'ina yi rek. Mag ñi dañ daan def gàmmoo. Gàmmoo dañ ko doon def ngir bëgg jàmm. Ñoom gàmmoo jàmmoo lañ ci jublu woon. Gàmmoo jooju jàmmoo lañ ci jublu woon. Waaye nag ci riir ak ceddo ak seen xelam bopp te ànduñu ak diine, amuñu wax yu ci lañ ko daa def. Dañ daan def at mi bu deewee ba si ci weer woowu ñu def weeru gàmmo, ñu def ko aw gàmmo. Gàmmoo bi nag bul xam, dañuy yóbbu ay nag, ay xar, ay bëy, ay cerey lay, ay taalaale, nekk ca àll ba xonq ba, duñ nekk ci dëkk bi. Léegi danañ fa def bis bu dellu si xëy na mbaa ñu def fa ñetti fan, waaye daal fa la gàmmu ga nekk. Bëccëg yoo jotee daal dañuy tëgg ko feccoo ko coowaloo bëccëg, bu guddi jotee loolu la ñuy def, bu bëccëg jotee dañuy nelaw ka dam yee ko toog di waxtaan. Mu mel ni daal ni nga xam ne noonu la daakaa mel, génn ci àll bi toog fa di jaamu Yàlla, ñoom dañ doon génn ci àll bi toog fa di ngumbu xaxal ak a coowaloo. Egg na nag ci gàmmoo googu nag, egg na nag ci sax kuy dem yóbbu sa soxna, waaye bu keneen jëlee soxna yóbbu tëri ca mbaaram it, da nga yóbbu soxna si koo tërali ci sa mbaar, waaye doon na njëqi. Loolu dañ ko doon nangulante. Ba léegi mi ngi am aussi, dañ ko doon nangulante. Ngir lan? Ngir nangulal sa morom lépp, mu nangul la lépp, ba ci nga jël soxna mu jël sa soxna. Lépp loolu dañ ko doon def ngir jubale ak boole. Waaye musiba la woon, ndax mooy Yàlla la woon, te rëddu seytaane la woon woo xam ne seytaane moo ko doon rëddal nit ñi. Loolu moo tax nga dégg ñu daan wax naan gàmmo mbir nga ca biir, bu guddee mu feeñ. Waaw, li feeñ guddi ki xam ngeen ko, ndax bëccëg mu ne su ko def. Waaw, mu ne su ko def bëccëg. Waaw, kon guddi lañ koy def. Gàmmo mbir nga ca biir, bu guddee mu feeñ. Gàmmo lëfa nga ca biir, bu guddee mu feeñ. Loolu liy feeñ guddi, xam ngeen ko, bo jëru sa laaj, ndax dee su ko def ci marché bëccëg, kenn du ko def ci mbedd yi. Kon seenum xel war na caa mën a egg. La ci gën a doy waar nag mooy gi gàmmu ku ci ñaaw dee, ku ci rafet maa la jur ci yor yor. Lu tax ñu wax ku ci rafet maa la jur ci yor yor? Gàmmu gi ab yoor yoor la daan jeex, ca la tàggatoo ba daan amee, ñëpp tasaaroo. Ña nekkoon ci seeni bànneex ak seeni yëf ak seeni yëfaat ak yoo xam ne yi guddi lañ ko daan def nag, bu ñuy tàggatoo ku ne da ngay dem jàpp ca loxob ka nga daan gàmmool, ngeen dem tàggatoo ji ca yor yor ba. Tàggatoo ba xam ngeen ko, lëfa nga ci biir, bu guddee mu feeñ. La doon feeñ guddi moom la ñuy terminer ca yor yor ba. Loolaa tax nag bu ci ëmb feeñaan dañuy baako woo loolu, bu ñu del si déwén gi gàmmu ko ci ñaaw dee, ku ci rafet maa la jur ca yor yor te doo ko jur ak sa jabar. Loolu mooy cosaanal gàmmo. Ba léegi mi ngi des aussi bi, waaye nag gàmmoo ji baata bi yemoo lay tekki. Ni mu amee nag ci àddina bi fépp la wër. Boo demee ba Brésil sax ñu tuddee ko carnaval, mais ma nga fa. Boo demee aussi bi ñu def ko, waaye ma nga fa. Dañ koy def. De amoon na kawoon, amoon na ci tund yu bari ci Kajoor ak Bawol, amoon na fu ñu ko daa def fu bari. Waaye gàmmoo googu ji amoon na ca jamonoy yonent Yàlla Ibrahima, ndax la gaaye woote woon ca àll ba, te Ibrahima ne moom du ca dem ndax dafa feebar, damm Yàlla yem fa bàyyi woon. Bu doon ak jaamu la ñuy wootee, kon danañ jaamu seen yàlla yañ bàyyi ca dëkk ba. Waaye dañoo bàyyi yàlla yañ doon jaamu ca dëkk ba, dem ca àll ba nekk fa semaine door a dikk, bañ dikkee fekk Ibrahima damate yàlla ya. Kon ñii wax ne ak jaamu lañ fa doon yóbbu, bu doon ak jaamu la ñuy yóbbu, dañuy yen waale yàlla yi yóbbaale ko fa, ndax ay statue la yi ñuy jaamu. Su fekkonte ni ak jaamoo leen fay tax a dem, kon ñu toog ci seen yàlla yi jaamu ko. Waaye dañuy def benn semaine ci wenn weer wi ci at mi, génn dem ci biti def seen gàmmo googu.
Lekk ak naan ak tëgg ak fecc ak kii gàmmu la fa fecce biir ak kii gàmmu ca guddee mu feeñ ak kii gàmmu ko ci ñaaw dee ko ci loolu niñ ko doon defee nun ci di wolof nii, noonu la ko yeneen réew yi doon defee itam, mu nekk seen aada. Yeneen bu dikk itam xeex nga loolu ba ci yonent Yàlla Ibrahima xeex na ko, ndax booba ñoom dañoo doon def ay ilmu nujuum naan ndax bëgg di xam ci biddiw yi. Ibrahima ba mu bëggee ñu gëm li mu wax, da leen a fekk ci système bi ñuy doxee. Ne man de damaa xool ci biddiw yi def benn damaa xool ci astronomie yi daal ne man benn feebar dal na ma boo xam ne musiba la, kum dal nga dee. Ah, te it ni mu amee nii rek ko li ñuy wax léegi naan quarantaine da doon am rek ca jamono jooja. Ñu ne kon Ibrahima nañ ko quarantaine, nañ ko bàyyi ci dëkk bi, ndax bu demee ca àll ba ca gàmmo ga, ah, bokk ca, ah, te bu ca bokkee, ah, mais Yàlla xam nga ne kon oppam ji dana ko wàll ay nit, ndax dana boole dana bokk ca kii gàmmu ko ci ñaaw dee ko ci rafet maan ju téeróor. Te Ibrahima nag loolu la bañoon a bokk, moo tax mu wax leen loolu. Ñaareel bi it xamoon na ne ñëppay dem bàyyi fi dëkk bi, mu am audience dammate seen yàlla yi ñuy jaamu ba la ñuy ñëw. Noonu la Ibrahima def ba des ca dëkk ba dammate yàlla ya. Ba ñu dikkee ne ko: man faala haada bi alihatina ya Ibrahim? Mu ne ko, mu ne faalahu kabiruhum, mu ngi ni gàddu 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 nga jom, laaj leen ko bu fekkee dina wax. Gaa yi ne tën yàgg, mu ne ko waaw xam nga ne ñii duñu wax, waaye loolu topp leen fa li ngeen di wax, jaamoo ñu di wax duñ dégg, boo leen waxee duñ gis, te buñ la xoolee duñ la gis, boo waxee duñ la dégg, soo waxee duñ la tontu, na nga leen di jaamoo. Kon léegi buntu la doon ut ci démentir mboolem liñ doon def jaare ko ci bisu gàmmo googu. Léegi nag noonu gàmmo amee woon jamono jooja, noonu la amee woon rek ci réew mi. Léegi nag bi maam yi dikkee di woote lislaam pour ñu noppalu, dañoo jël guddi juddu yónnent bi tudde ko gàmmoo, waaye tur wi lañ ko jox. Waaye nag ñoom li ñuy def mooy togg ay ñam dënale, tàngale ataaya ki kafe, dajale nit ñi ci pénc ma, di wax ci histoire yonent bi, di nettali ak juddoom ak i jaar-jaaram ba bët set, ñu tasaaroo dem ñibbi. Koo ci xam ne nag dem nga fa, yemoo ca loola, lu may nga dem jàdd dugg ci yeneen i xurnaas, yow yaa ci dugal sa bopp. Li ngeen boole ci gàmmu daal te mu ne si ko nangu mooy ni penc mi feesee ki jigéen ki góor ñi ba ma xënte. Loolu moom mënu leen ko layal fenn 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 fenn. Tasawuf d'accord ci te mu leen ko layal fenn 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 ngeen ko mënta layal. Waaw, te nag jar na su ngeen mënta def góor ñi ci bii boor, def jigéen ñi ca bee boor, lu may ngeen di leen jaxase, jar na nag ngeen bàyyi gàmmoo di ko defe ci seeni kër. Loolu moom dama leen ko wax rek ba mu leer leen, du neex a dégg rek, waaye dinaa ko mu leer leen. Gàmmoo ki màggal ak yii, su fekkente ni jaxasoo gu jigéen ñi jaxasoo góor ñi di dëggante tànk ka puusante ka mbëkkante ci mbagg, mënu leen koo dindi, dagganut. Ndax jamono Sëriñ Tuubaa bu muy wootee gàmmoo, benn yoon la ko mas a woote sax nag ci dundam. Ca déwén sa mu ne ku nekk na gàmmoo këram mbaa mu gàmmoo ji ku dend ak moom. Waaye système ba mu doon gàmmoo fa njaareem, suñuy maam di ko gis day, góor ñi dañ daan nekk ca barsàq, góor ñi dañ daan nekk ca pénc ma, góor yi nen, jigéen ñi nekk ca barsàq. Même ba fi mu nekk nii, boo demee Égypte ak foo mën a dem ci àddina bi, gàmmoo yooyu ñuy def, ay mu am ay Cheikh Mouhamad Ti xaw ma Tihaami la, xaw Mahamad Tihaami ak ñeen di doon jàngkat yu mag. Jàng yooyu ñuy def, buñ matoon 1 million itam doo fa gis ku muuru, waaye ay boromi sikkim ak kaala dong ñoo fay dajee. Buñ dee daje di gàmmoo daal te góor ña ànd ca pénc ma, jigéen ña ber ak seen ab gàmmookat ca seen wet, loola dagan na. Waaye bu ngeen dee defi baas dajale jigéen ñi, góor ñi ñu mbambax loo nag, génn ci pénc mi puusante ko mbëkkante ko wëngante, yéen a ngi ci lu xaraam. Dañu leen koy wax nag ndax munta ñàkk. Yéen a ngi ci lu xaraam, dañ leen koy wax ndax munta ñàkk. Jaxase góor ñi jigéen ñi moom gàmm mënu koo daganal. Benn yoon lay am ci àddina bi, benn béréb lay amee, kenn ko santaane mooy Yàlla, te ku amul sañ-sañ bi Yàlla sañ sañoo woote nit ñi comme ni Yàlla wootee. Léegi nag ñu dikk ci ndax gàmmo dajaloo googu ñuy dajaloo, togg ay ñam, toog di nettali jaar-jaari yonent bi, ndax loolu dafa dagan wala ndax loolu dafa araam? Yàlla de daana gàmmo, alxuraan ba mu jeexal gàmmo la. Ndax li mag ñi di def fii ci Sénégal di nettali diine ji ak fi mu déparé ak jaar-jaar yi ci xew ak bindug maam Adama ak Awa ak tolof tolof yi yonente yi daj ba ci yonente Yàlla Muhammad ak ab juddoom ak i jaar-jaaram ak ni mu def ba taxawal diine ba al-yawma akmaltu lakum diinakum, loolu la ñuy def ci gàmmo. Moo di Laylal urubati ala durru fi rajabin summa al munadi yunadi musmi il faidi. Xam nga kon kooku julli Yonent bi lay nettali, ndax nettali googu daa araam. Yàlla dafa wax ne naanu naqussu alayka ahsanal xasas, danañ la nettalil nettali yi gën a rafet ci jaar-jaari yonent yi. Ndax jaar-jaari yonent yi ñuy nettali, yonent yooyu dañ koo jagoo Muhammad, ñu ne ko bokkoo ci ku ñu war a nettalil, wala ndax Muhammad bu dee yonent bu dikk nettalil ña fi jiitu woon seeni jaar-jaar, yonent bu dikk nettalil ña fi jiitu woon te Yàlla yónni leen seeni jaar-jaar, ba Muhammad dikk mujj ñëpp, keneen dikkaatul ginnaawam, ñun ñi fi des xami jaar-jaaram ñi bëgg ko nettali, ñu ne bidaa la. Bu dee bidaa rek nettali jaar-jaar yépp day nekk ay bidaa. Faxsusil qasasa waskur fil kitaab bi, Yàlla ko wax ci Alxuraan. Tey gàmmo faxsusil qasasa rek la ak wax waskur fil kitaab bi. Kon bu leen ko bëgg a def ay bidaa, munta nekk. Yàlla nee na laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab ma kaana hadisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulla shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminun. Yàlla nee na nettali gi ñuy nettali jaar-jaari nit ñi fi jaaroon te doon wooteel Yàlla ak nattu yaag tolof tolof yaag muñ gañ doon def ak jànkonte ya ñu jànkonteel ak ña leen doon kontar di leen xeex fañ mujj ak ñoom fa seen ab woote mujj, loolu nettali ko ak waar la. Ndax jaar jaari ñépp daa doon ak waar, jaar jaari Muhammad ñu ne du ak waar. Kon ak waar la te moo gën a doon ak waar. Waaye nag def giñ koy def ci bis bi mu juddoo dàkk ko ci, loolu la gaa yi bëgg a wax ne bidaa la. Waaye nag bu fekkente ni nettali jaar-jaari Muhammad ci bis bi mu juddoo bidaa la, kon nettali ko ci beneen bis bu dul bi mu juddoo tamit bidaa lay doon sama waay. Kon nettali gi ci boppam lay doon bidaa. Ndax Yàlla waxul ne nettali leen jaar-jaari yonent bi te bu leen ko tollale ci bis ba mu juddoo, bu bis ba mu juddoo dikkee araam na bu ko kenn def. Te itam mag ñi dañ doon dajaloo di def gàmmo, yéen ngeen ñëw di dajaloo di def conférence. Li ngeen di def ci conférence moom la mag ñi daan def ci gàmmo. Tollale ko bésab yonent bi ci bis bu mu juddoo, ngeen bi daal daje mag ñi, ngeen sunnaal seen ab daje. Ndax Muhammad mas naa woote conférence def ko comme ni ngeen koy defee, takk ay rajo, joxe ay carte invitation, def ay jamiyaat, jënd ay carte de membre, dikk toog, ñii toog fii, ñii toog faa, ñii kii di ko conférence, ñii di déglu, buñ neppee ñi def tamhiid, ñi def tablixaat, ñi def leneen. Ndax daanañ ko def ci yonent bi? Yonent bi daana waxtaan ba noppi noppi Abubakar jóg di leer ak tablixaat ak def yëf. Amul woon, te yéen a ngi koy def. Ndax loolu bidaa la? Du bidaa, ndax jamono ko laaj. Waaye bàyyi leen gaa yi ñu dajee wax ci yonent bi bis bu mu juddoo, lan lay wàññi? Yéen bis yëpp yéen a ngi koy def, bis yëpp yéen a ngi woote conférence, di woote ay causerie, di dajee, di waxtaan ci diine, di waxtaan ci Alxuraan, di waxtaan ci yonent bi. Tasawuf gi ne ñoom danañ ko def biir bis bu nekk, waaye bis bi yonent bi juddoo nag dañ koy gën a accéléré, dañ ko cee gën a def. Ngeen ne bu ngeen ko defee ci bis bi juddoo yonent bi amee ay bidaa la, waaye daje waxtaan ci diine nag mën naa nekk. Kan ku mën a waxtaan ci diine l'islam te doo tudd Muhammad? Kan moo mën a tudd Muhammad te doo wax ab juddoom ak ab jaar jaaram ak i jalooreem? Loolu da la ñuy def ci gàmmoo. Di leen settantal waaye di leen settantal. Settantal baax na lool, settantal baax na lool. Da ngeen a war a taaraar li bon ci gàmmoo, ngeen wane ko, ñëpp ànd ci ak yéen, te li baax ci gàmmo ngeen bàyyi ko fi. Waaye bëgg a falan gàmmo sànni ca xaj ba noppi woote ay conférence ki causerie ne mooy samp diine. Waaye kon conférence leen seen conférence yi, waaye te ngeen bàyyi sëñ Mansour borom daara ji moom tamit mu waxtaan waxtaanam yi bisu gàmmu wàññiwul dara, ndax seeni maama ko doon def te booba juddoogu leen. Kon bu leen dikk jële ko fi indi fi leneen ba noppi bi daal loola su naal li ngeen ne te li ngeen nekk mu ama daaw ko doxalee noonu. Kon laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albaab maa kaana hadiisan yuftara. Ndax yonent bi li ñuy nettali ci ay jaar-jaaram ak i juddoom dafa nekk lu ñu inventé te du dëgg, wala ndax dafa jombaate ak moom ñu nettali ay jaar-jaaram te Yàlla daan nettali jaar-jaar yi ñu ko fi jiitu woon ba noppi jox ko ndigal ne ko nettalil jaar-jaar yi ña fi jiitu woon ba noppi Xamal ko ne jaar jaar yi ña fi jiitu woon kéemaan la te ak waar la ñeel ñi mujj. Léegi jaar jaar yi ñépp doon kéemaan ba jaar jaar yi Muhammad dikk ñu war koo nettali ngeen ne doolu bi daala. Wala bo tollale ko ci bis bi mu juddoo moom ngeen bëgg a def bidaa, wala bis bi yonent bi juddoo bu dellusee ñu toog di wax li bokk ci moom, moom ngeen bëgg a def bidaa. Loolu daal bëgg naa ngeen leeral ma ko su fekkente ni mën naa leer. Waaye day boo dégloo yonent Yàlla Muusa ak ab nettaliyam nga dale ko ca suratu Shu'ara, nga xam ne daanaka lépp gàmmo la ba jax tàkk. Boo ko seetaloo awalam yaraw ilal ardi kam anbatna fiha min kulli zawjin karim inna fi zalika la aya wa ma kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lawal azizur rahim. Yàlla dafay gàmmoo dale ci suuf, ndax gàmmoo ñun gi ñuy def mooy toog di nettali ay kéemaan yu tax nit ñi gëm Yàlla. Yàlla ne suuf si ci boppam nag ndax da ngeen ko dul xool ñaata yoon lañ ciy saxal façon yi gàncax yu bokkul ñu nekk ay xeet ak i peer. Loolu kéemaan la. Waaye nag li ëpp ci nit ñi buñ gisee kéemaan googu du leen tax a gëm. Wa isnaada rabbuka Muusa an aatil qawma zalimin wa isnaada rabbuka Muusa an aatil qawma zalimin qawma fir'auna alla tattaqun qala rabbi inni axaafu an yukadibun wa yadiqu sadri wa la yantiqu lisani farsil ila haruna wa lahum alayya dhanbun fa axaafu an yaqtulun qala kalla fas'aba bi ayatina inna ma'akum mustami'un. Yàlla ngi gàmmo di, ndax li muy wax nii Muhammad fekkewu ko woon, ma ngay gàmmo ndax ma ngay nettali jaar jaar yonent Yàlla Muusaa ya. Jëlu ma di ko firi, xam ngeen li muy wax ci foofu. Faatiya Firawna fa quula inna rasulu rabbil alamin an arsil ma'ana bani israil qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin fa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min alkafirin qala fa'altuha isan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma xiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnu alayya an abadta bani israil qala fir'aunu wa ma rabbul alamin qala rabbu samawati wal ardi ma baynahuma in kuntum muqinin. Yàlla ngay gàmmo di, ndax ma ngay nettali jaar jaari Muusa di ko nettali Muhammad te Muhammad fekkewu ko. Kon bu ñu dajaloo di nettali jaar jaari Muhammad bi daa lay doon. Gaa yi nañ seetlu mbir mi ni mu demee. Qaala liman hawlahu ala tasma'un qaala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin qaala inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun qaala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taqilun qaala la in ittakhadhta ilahan ghayri la aj'alannaka min al-masjunin qaala awalaw jituka bi shay'in mubin qaala fa'ti bi in kunta min as-sadiqin falqa asaahu fa izaa hiya thu'banun mubin. Yàlla ngay gàmmo di, ndax ma ngay nettali jaar jaar yi Muusa ak Firawna. Léegi bu ñu nettalee jaar jaar yi Muhammad ak Abu Jahl ci bisib juddoom, pour yéen bidaa la. Wa naza'a yadahu fa izaa huwa baydaa'u linnaasirin qaala lil mala'i hawlahu inna haazaa la saahirun aliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisihrihi famaazaa ta'muruun qaaluu arjih wa axaahu wab'ath fil madaa'ini haashirin yaatuuka bi kulli sahhaarin aliim. Bisub ajjuma ba ñu laje fa jumi as-saharatu li miiqaati yawmin ma'luum jamoo ngoog de ak daje.
Wa qiila linnaasi hal antum mujtami'uun, kaay leen daje yéen ñëpp bu kenn des, dàkku ko àjjuma, ñu xool ba xam ñaari kuréel yi kan mooy gañe. La'allanaa nadfa'u saratan in kaanu humul xaalibin. Falammaa jaa'a saratu qaalu li Firawna inna lanaa la ajran in kunnaa nahnul gaalibin. Qaala na'am wa innakum idan la minal muqarrabin. Qaala lahum Muusaa alquu maa antum mulquun. Fa alquu fa izaa hibaaluhum wa isiyuhum wa qaalu bi'izzati Firawna innaa lanahnu al-gaalibun. Fa alqaa Muusaa asaahu fa izaa hiya talqafu maa yafikun. Fa ulqiya saratu saajidina qaalu aamanna bi rabbil aalamiin rabbi Muusaa wa Haaruun. Qaala aamantum lahu qabla an aazana lakum innahu lakabiirukum allazii allamakumu sihra falaa sawfa ta'lamuun. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wa la usallibannakum ajma'iin. Qaalu la in qaalu laa dayra isa laa dayra inna ila rabbina munqalibuun. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna xataayana an kunna awwalal mu'minin. Njëkkee tax a mucc. Wa awhaynaa ila Muusaa an asri bi ibadika ila innakum muttabi'uun. Fa arsala Firawna fil madaa'ini haashirin inna haa'ulaa'i la shirzimatun qalilun. Wax ja dem na lu sori, Yàlla di nettali. Lan la doon nettali diggante Musaa ak Firawna? Waaye ba mu eggee ba ci summa aghraqna al axarina inna fi zalika la aaya. Kon Yàlla dafa ne nettali gii may nettali jaar-jaari Muusa ak Firawna ba fi Muusa mujj ak moom ci labal ko ci baru xalsuum, inna fi zalika la aaya. Kon daal léegi dajaloo nettali jaar-jaari Muusa kiimaan gu mën a gëmloo Yàlla la, dajaloo nettali jaar-jaari Muhammad ginnaaw ba mu fi jógee bidaa la. Waaw, ginnaaw beneen yeneen ti ñëwut ba mën a nettali jaar-jaari Muhammad, ñun ñi gëm Muhammad xam jaar-jaar yi, bu ñu ko nettaliwul kan mooy nettali jaar-jaari Muhammad? Kon daje nettali jaar-jaari Muhammad mooy gàmmu li ñuy def ñun loolu la. Léegi nag bu loolu jàllee, bis biñ ko dàkk muy bisab juddoom di ko ci def, ah xëy na loolu ngeen wax ne mooy bidaa, waaye ñun dañ ko dàkk ca bis ba, ca weer wa, ci at mu ne. Muhammad nag moom dàkku ko ca bis ba, ca weer wa, ca at mu ne, da koo dàkk ci bis bu nekk ci jur gi lépp. Altine ji nekk mu woor, ñu laaj ko mu ne li tax may woor altine daa cee juddoo. Waaw, kooru tatawu dee su ko fay, des na ko fay. Waaw, togg ñam joxe ko nag tatawu dee su ko fay, danañ ko fay. Jàngal Alxuraan nag tatawu des na ko fay, des na ko fay. Salaatu nabi tatawu danañ ko fay. Istixfaar tataw danañ ko fay. Sikkuraat tataw danañ ko fay. Jotaayu xam-xam di nettali jaar jaari Muhammad, malaa'iku laa'i laa ziltum min alkurama xafut bi jam'ikumu Tuuba liman xadaru ulaika alqawmu la yashqa jalisi umo is yaksibuuna almuridina saadati. Ndaje mu ñuy jàngalee xam-xamab diine, ña fa toog te bokkuñu ci sax te romb fa toog fa rek dañuy amab yool, dañuy taxe sàkkantumaa ña koy def. Ndax bokkul ci ndajem diine ndajeloo di jàngale yonent bi nga xam ne moo fi indi diine, ngeen loolu bi daala. Kazalika naka noonu watlu alayhim naba Ibrahim, gàmmoo ngoog. Watlu alayhim naba Muhammad, nga ne bi daala bu leen ko def. Watlu alayhim naba Ibrahim, gàmm waaw baax na, man ngeen ko def. Yàlla gàmmool na Moussa, Yàlla ngay gàmmool Ibrahima. Waaw, ginnaaw alxuraan dootu wàcc te ab yonent jeex na, mun gàmmoolul Muhammad ku koy gàmmool? Bu ñettilul jaari jaari Muhammad kan moo koy nettali? Is qaala li abihi wa qawmihi ma taabudun qaalu na'budu asnaaman fa nadallu laha aakifin. Waaye wax ja day dem di dem di dem ba ci isaa maritu fa huwa yashfiini, wax ja di dem, wax ja dem, wa qiila lahum ayna ma kuntum ta'buduna, wax ja di dem, wax ja di dem, waaye fa Yàlla di jeexale ay waxam, inna fi zalika la aaya. Moo ko jeexale ci falaw anna lana karratan fa nakuna min al muminin, Yàlla ne inna fi zalika la aaya wa ma kaana aksaru muminin. Kon nettali jaar jaari Ibrahim aaya la, nettali yooyu Muhammad bi daala. Bu fekkonte ni nettali jaar jaari ab yonent ay bi daala dee su ko def ci diine, kon yonent bi dina ko defal yonent Yàlla Ibrahim, defal ko yonent Yàlla Noohin, defal ko yonent Yàlla Adama, faxsusil xasasa bawul benn, nettali ñëpp.
Jóge fi ñu nettali jaar-jaaram, ngeen ne nettali gi mu nettali jaar-jaar yonent yi jiitu moom ci diine la bokk. Moom nag amul ku ko nettalil ku nu mooy buñ ko defee nag ay bidaa la. Gars yi, ndax li ñuy def, li ngeen di wax ak a seet def, seet ngeen ko bu baax. Dañuy daje di nettali jaar-jaar yi Muhammad ni am Muhammad doon nettalee jaar-jaar yi ñu ko jiitu woon. Kazabat qawmu nuuhin il mursalin, Yàllaa nga wéy di gàmmo de. Is qaala lahum axuhum nuuhun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Waaye wax ji itam day dem di dem di dem di dem di dem ba ci suma axraqnaa ba'dul baaqiin. Lu fa Yàlla teg, inna fi zalika la aaya. Nettali jaar-jaari Nuuhin kiimaan la guy tax a gëm Yàlla. Nettali jaar-jaari Muhammad ginnaawam nag ay bidaa la. Loolu gaa yi wax de. Yàlla bi di gàmmool Aad, kazabat aadun il mursalin is qaala lahum axaahum huudun alaa tattaquun. Gàmmoog Óoda ngo ci biir Alxuraan, inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiuni wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabb. Waaye wax ja ba muy jeex, ba gàmmu googa di jeex, muy gàmmoog yonent Yàlla Huud ak xeetam, wa maa nahnu bi mu'azzabina, ba ko gaa yi waxee, fa kazzabu fa ahlaknaahum, Yàlla dana inna fi zalika la aaya. Nettali gi ñuy nettali jaar jaari Huud ak banu Aad, xawmu Aad, ak jaar jaar yi ñu jaar ak Huud, nettali ga kiimaan la. Nettali Muhammad ak Quraysh nag, waa Makka ak Madina ak Uhud ak Xatafaan ak ni, loolu moom bidaa la, kenn du ko def. Mbaa boog boo ko dee def itam, soo ko dee def tolle ko bis ba mu juddoo, bidaa la. Gars yi, du ngeen seetlu li ngeen di def. Bu nettali jaar jaar yi ab yonent doonoon ay bidaa, Muhammad dina nettali jaar jaaram yonent yi fi jiitu woon te Yàlla sant ko ko te fekke woon ko te di leen ko di ko nettali. Kazabat samuudun il mursalin, gàmmoog Samuuda ngoog ak Saaliw, fa mu jaar ak ñoom lépp mënu ma kaa nettali. Waaye ba nga xamee ne dem nañ ba film ba di jeex, ba mu eggee ci fa aqaru fa asbahu nadimin, dane fa aqasa umul azabu. Waaye loolu lépp nag inna fi zalika la aaya. Nettalil jaar jaari Saaliwu, kii maana nga ca gu tax a gëm. Muhammad génn àddina, ñu ne nettali jaar jaaram nag biddaa la, kenn du ko def. Bu doon biddaa, Yàlla dina ko def loo yenent bi ne ko nettalil ma Saaliwu fa mu jaar ak gaaña. Yàlla wéy, kasabat qawmu luutin il mursalin, gàmmug Luut na ngoog. In is qaala lahum axuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Waaye boo demee ba wax ja di jeex ba ci ajuusan fil xaabarin summa damarna al axarin wamtarna alayhim mataran fa saa matarul munzarin, wax ja day dem di dem di dem ba jeex, Yàlla ne inna fi zalika la aaya. Kon nettali Luut ay jaar-jaaram ak aw xeetam ba mu jeex ak na leen Yàlla mujje, kiimaan la. Nettali li Muhammad nag ay jaar-jaaram ci bis bi mu juddoo bidaa la, kenn du ko def. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Kazabat ashaabu laykati lil mursalin, waa kër Suaybu ngoog, Yàlla ngay gàmmul Suaybu di, ndax gàmmu moo nettali jaar-jaari waa ji ci mbaax ak ña bonoon mu dajeeg ñoom ginnaaw ba mu fi jógee ba nekkatu fi, nga di ko wax ñu ko fekkewul. Loolu moo di gàmmu ci wolof. Waaye kasabat ashaabu laykati lil mursalin, ñan Suaybu lañ dajeeloon jamono. Waaye kat li coono di bari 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 bari, fañ mujj ak moom mooy Yàlla alak leen. Waaye ba leen Yàlla alakee ba noppi, lum ca teg, lan la ca teg? Inna fi zalika la aya. Ndax ba mu ne fa kasabuuhu fa axasahum asaaba yawmi dullati zullati innahu kaana asaaba yawmin azim, dane inna fi zalika la aya wa ma kaana aksaru muminin. Kon nettalil Luut ay jaar-jaaram ak nettalil Shuaybu ay jaar-jaaram ci digganteem aku xeetam ak nattu yam ca tegoog nam te ba taxawal diine ba Yàlla jële ko fekk nam alake aw neenam, loolu moom aaya la. Waaye nag bu Muhammad juddoo ñu nettali juddoo ma ki jaar-jaaram ci bis bi mu juddoo ak ay jalooreem ak nu mu def ba taxawal diine, kooku moom bidaa la, kenn du ko def. Bu doon bidaa kon yonent bi danañ ko sant ne ko nettalil Shuaybu ak i jaar-jaaram. Ah, loolu lépp de Yàlla wax na ko. Yaa ngi dégg, nettalil ko ay nit ñoo xam ne jaaroon nañu fi ba jàll. Waaye bu mu waxee loola ba eggal, dafa jaar nag ci alxuraan ak wàcc gaag di nettali dak Muhammad, dugg ci gàmmu ak Muhammad.
Waaw, ak ngam doon woote yépp. Te biir wax ja nag Yàlla daf caa wax ne wa tawakkal alal azizi rahim alladi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa samiul alim. Al unabbiukum ala man tanassalu sayatin tanassalu ala kulli afakin asim. Léegi nag ma ñëw ci wala xad naraka hina taqum, ni ko wa abiyanke yi tekkee yem ci ak ni ko sufiyanke yi tekkee. Ànd nañ ci tekki bi wa abiyanke yi tekki, waaye tekki nañ beneen tekki bu bokkul ak bi wa abiyanke yi di tekki. Wa tawakkal ala al aziz rahim alladi yaraka hina taqum wa taqallubuka fi sajidin innahu huwa samiul alim. Wa abiyanke yi dañ ne ay fawwid jamia umuraka ila rabbika al aziz, ay al ghalib ala al ghalib alladi yaq'aru a'daahu bi izzatihi wa yansuruka alayhim bi rahmatihi. Rabbuka alladi yaraka fi jamii ahwalika qa'iman wa jalisan wa abidan yaraka ina taqum wahdaka ila ta'ajjudi fi zulmati layli wa yaraka ina tusalli ma'a al-musallina bil jama'ati qa'iman wa raki'an wa sajidan wa sami'u lima taquluhu al alimu bima tukhfihi. Waaw, dëgg la, pirim bitti maa ngi noonu, noonu la ko wahabiyanke yi firee. Ñoom dañ ne na nga wéer sa mbir ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji not ji nguuram ji nga xam ne day not ay noonam ci teddam gi, te itam moo lay dimbale ba nga man leen a not ci yërmandeem ji. Sa borom bi nga xam ne dalay gis ci sa mépp mbir. Kon mbiram ginnaaw bi mu juddoo ba bam ne ko iqra bismi rabbika la si xalaq, la fa dale ñiy taxawal jullee ka woor ka dugg ka génn, loolu la Yàlla gis. Mbiram ci alamul arwa ba mu ne alastu bi rabbikum xaalu balaa, te mu amoon njëkk ne balaa, loolu moom ump na Yàlla, gisu ko. Loolu ngeen bëgg a wax. Alimul xaybi wa shahadati, ngeen jël shahada bi ne ko Yàllaa ko xam, xëy bu ngeen bañ ko caa génne, ngeen génne ko ca. Nun nag defuñu loolu. Yaa ngi dégg? Ñu ne Yàlla dalay gis ci sa mboolem mbir, boo taxawee, boo toogee, boo dee jaamu Yàlla, boo dee jóg guddi di jaamu Yàlla yow dong, boo demee ànd ak jullikat yi gën a àndi julli, ngay taxaw, ruko, sujjóot, lépp Yàlla xam na ko. Waaw, dëgg la, loolu Yàlla xam na ko. Loolu ñun sax buñ ko xamut it, ña fekk woon jamono yi Muhammad te daan ànd ak moom xam nañ ko. Yàlla du Yàlla dong ko xam, ndax ña daan ànd ak moom di jullee ko yéeg ko wàcc ak doo ñooña xam nañ loola. Boo demee nag ci tafsir bi nga xam ne moom day dalee mbir ma fa mu dalee, ba mu ne wa tawakkal alal aziz rahim alladi yaraka ina taqum, ñoom dañoo wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla bindee ruu am gi ci biir ruu i jaam ñi te dajale ruu yëpp ne ndax duma seen borom, ñi ne ko aha kañ, te Muhammad njëkk wax ne aha kañ, ñii ne aha kañ te muy dëgg, ñii ne aha kañ te du dëgg, waaye Muhammad da njëkk ne aha kañ te muy dëgg. Yàlla ruu Muhammad googa ba muy nekk ca maam Aadama ma ngi koy gis. Jamono ja muy départ ci maam Adama di jàll ca maam Siis ma ngi koy gis. Ba mu jógee ca maam Siis ma ngi koy gis. Yaraaka ina taquum, foo jóge ci góor Yàlla di jàll ci geneen góor Yàlla mi ngi lay gis. Xam nga leerug Muhammad a ngi woon ci Adama. Adama jurul Haabil dong ak Qaabil, jur na Siis, jur na keneen. Waaye ba Muhammad déclenché moom ca Siis la jaar yi, teggi Abil mañ nar a rey, teggi Xaabil mën a rafet di Yàlla, jaar ca Siis. Nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatil usuri wa kullu ummin nikain la shifaa kama aka sawul ilmi wal irfani fi siyari Muhammadun najli Abdillahi ba mu jeex. Yaa ngi dégg? Kon allati yaraka ina taqum wa taqallubuka fi sajidin, aaya boobu li muy tekki mooy yow Muhammad ba ma bindee sa ruu gi ne alastu bi rabbikum, nga njëkk ne balaa, ba léegi maa ngi lay gis. Saa yooyu jóge ci góor Yàlla di dellu ci góor Yàlla, di jàll ci geneen góor Yàlla, maa ngi lay gis. Te yow sa jàllantu gi nga doon jàllantu yépp, Yaa ngi doon jàllantu ci nit ñoo xam ne dañuy sujjóot di jaamu Yàlla, waaye mosoo jaar ci ku may bokkaale, mosoo jaar ci ku ma mooy. Loolu mooy wa taqallubuka fi sajidin haqiqatan, loolu lay tekki. Ah waaw, bu Yàlla dalee ci alastu bi rabbikum, topparu ak Muhammad ga, jaar la ko ci Adama muy ci siis, mu ne ko foo jaar gis naa la, saa yoo déparé ci kii maa ngi lay gis, boo atterrir ca ka ca des maa ngi lay gis, te mosoo jaar ci ku jaamuwut Yàlla, mosoo jaar ci ku bokkaale, kon Yàlla ngi gàmmu. Loolu nag moom la maam Alaaji Maalik bind ci miimi ya ñu di ko nettali. Fi sa xam-xam eggut, waaye bàyyee ko ña fa seen xam-xam egg. Léegi nag dalil nit du ko am nga génn ko ci la mu nekk. Nit bu amee dalil da nga koy bàyyi ak dalilam ba yomal xiyaam. Waaye nag il faut ngeen gëm li ma gëm, bàyyi li ngeen gëm di yoon. Te nun noo bokk ngëmuk liimaan, noo bokk ngëm ak lislaam, ci ngëm ak lihsaan la ñu tàggaloo, ngeen weddi lihsaan. Te léegi dem ngeen sax ba gëm ko, ndax xad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Yéen a ngi bind léegi taskiyatu nafs ak ay kenn xamul, yéen a ngi bind tasawuf léegi, soppi tur wa. Ñun ñoo doon wax tasawuf, ngeen di wax taskiya, waaye benn la. Kon li ma bëgg a wax ci gàttal mooy, ndax mënu ma koo jeexal, li ma bëgg a wax ci gàttal mooy gàmmo moo di toog di jàmmoo di gàmmoo ci baatu olof. Waaye nag ñun niñ koy defee, toog di jàmmoo di gàmmoo ci kaw di dugg ci domaine yi yonent bi ak juddoom ak cosaanam ak fi mu jaar ak ni mu ñëwee àddina ki jaar-jaaram, mu ne ko Yàlla yónni, ma xamee ko Yàlla jox ak jaar-jaar yi mu jaar ak xare yi mu xareek ñi mu lu baax li mu doon def ak ni mu daan jëflanteeg doomu aadama yi nekk ci diine, ñu daan jëflanteeg ñu nekkul ci loolu la ñuy nettali. Ngir lan? Lu tax ñu di ko def? Inna fi zalika la aaya, comme ayatu Ibrahima, comme ayatu Musa. Léegi daal Muhammad kon dafa ñàkk daraja ba egg ci bu ñu nettalee jaar-jaari Ibrahima muy kiimaan, ñu nettali jaar-jaari Moussa muy kiimaan, ñu nettali jaar-jaari keneen muy kiimaan, ñu ñëw ci ay jaar-jaaram ñu ne déedéet, loolu moom boo ko nettalee ay bidaa la. Loolu da la ñuy def ci gàmmoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.